Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saan nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñi ñuy tudde ay mbër. Dëgg la, li ma faral di wax rek, man waxuma ci nit ki, mais ci xew-xew bi lay wax. Ñu dellu jàngat lan mooy làmb ak ban njariñ la am ak ban lor moo ci am. Làmb de, ñu bari dañuy wax ne sunu aada la, sunu cosaan la, ñu koy defee ci anam boo xamante ni anam bu rafetul la, rafetul ci émaas ni ci gis, rafetul tamit ci diine, diine rafetluwu ko. Jàpp ma ne gisuma li ci diine rafetlu daal, jàpp naa ne sama xam-xam xóotul ba àgg ca. Li ci ëpp lépp diine da ko ñaawlu, ndax ñoom li ñuy def ngemb yooyu ñuy ngemb di dëgg di sëgg ci suuf, man ngemb daanaka moo ko gisee ci ñoom laa ko gisee. Seetlu rek Modou Lo mu ngemb rek sëgg nii ci suuf, daanaka doo xam lan nga ko mën a firee, lan nga mën a firee nii rek ne lan moo ko jar ci àdduna, lan moo jar lii, lan moo jar, moo ko jar. Wala nga gis Eumeu Sène mu sëgg ne ngemb nii ba noppi di dox nii, doo xam loo koy mën a méng mandargaal, loo koy mën a méngaleel rek ci lu rafet ak lu yiw ak lu sell, doo ko xam. Ñu cay def loo xamante ni dañuy dóorante. Kiy dóor su sañoon bu dóoree bët bi mën naa tuuru, wala mu dóor jéem teppeeku, wala mu dóor gaañ ko. Nga xam ne ñoom yéene ji ñuy amante rek ci bu ñuy tàmbali di def rek, yéene jooju ngay xam ne sellut. Yéene ji mooy kii dama ko bëgg a dóor, dama ko bëgg a gaañ, dama ko bëgg a blessé. Dii de xam ngeen ne d'accord ci góor gu summeeku ne watar summi ay yéreem ne day kii, loolu diine rafetluwu ko, nanguwu ko sax. La ca nekk ci xeeti bokkaale ak njibar ak ñaaw, kenn xamul nu mu toll ci ñàkk silwisi. Leen ci toj ci ay nen, loolu ñaat, loolu ak yàq la goo xam ne lislaam da ko bañ. Leen ciy diwo ci saafara ak ay xëram ak ay njibar goo xamante ni waxuma la ñu lor ci seen bopp, waaye dañ ci loraare askan wi sax, dañ ci loraare askan wi sax. Nga xam ne bu nu demee ba njibar ak bokkaale mënuñu koo jële ci réew mi, bokk na ci mbër yi ñoo ko fi saxal. Seetal soow ni mu amee solo, ñu sottee ko am soow nga séen ko. Ñu dem ba loola ñu dugal ci téere alxuraan, kaamilu alxuraan sax, di ko diwoo, di ko gàddu, di ko jël ci biir làmb yi, muy lu ñaaw, lu bon, loo xam ne kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ci deltu ginnaaw gi mu deltu ginnaaw ci réew mi, ban développement la làmb mën a indi ci réew mi wala la fi indeegul? Amul. Lor nit ñi kay ci seen wàllu lépp lay lor nit ñi. Gis nañ ne fii ñoom ñii di wax tey, mbër dafiy daanu, mbër bu daanu ñu nit faatu, ñaata nit a ci faatu, ñaata nit a dem stade ñu sàcc seeni kii ak ñaata. Bu yàggul rek seetaan nañ stade yi ñuy wax naa nangam, ñaata stade lañ fi yàq yoo xam yu bees sàq la, ñu def fa ay alal, ñu dem tojante ko, yàq ko, te ci ñoom la sababoo. Ñaata jataay la ñuy am yoo xam ne dañuy toog di defante nii, ñu gis leen ñiy def violence bu ñaaw boo xamante ni ñii di sànni xeer, ñii di sànni, ñii di toj ay sées. Loolu ñaata la? Jigéen ñi bu làmb amee, koñ bi muy am, koñ boobu kenn du ma am benn sécurité, du ko am. Daanaka doo xam loo kii, dañuy dugg ci seen biir, dugg daw ba dugg ci biir kër ak ay moto, ñuy jàpp di sàcc di def leen, te dara sababu ko lu dul làmb ji ñuy def. Bu nu noppee ñu baare circulation bi. Ñoom li ñuy aaye ci dëkk bi te ñëpp di ko aaye, muy si sart bi nga xam ne oto sañu koo def, ci ñoom ñii rek lañ ko tàmbalee, mooy oto buy dem ca stade ba duy ba ca fees ba ca kaw te kenn du ci wax dara.
Ñuy lang di sa di def di baare tëli bi, baare circulation bi, te kenn du leen wax dara. Ñu dem ba jox leen wàccuwaay boo xamante ni terrain yi nga xam ne dañ fay jàng ci école yi, ñu dem ñu leen fay entraîner, ñuy kii ay doole ak yu kenn xamut. Ñu dem ba ci carnet yi nga xam ne xale yi dañ ciy jàng, te ku nekk xam na ne jàng mooy développer am réew. Ñu dem ba bàyyi sax xale yi maître yi ci ay Cheikh Anta Diop ak ay nit ñu référence yooyu, nit ñu nga xam ne dañoo am valeur, ñu def leen ci, waaye nit ñi gën a deltu ginnaaw daanaka lañ ciy def. Loolu loo xamante ni kenn mënu ci jële benn exemple, dara lu nu mën a développer amul. Xaalis bi ñuy wax tey lan mën a taxaw ne ñun sunu fu nu àgg ñun la. Te jàpp naa ne lii ngeen def di ngeen ko xaw a réccu, ndax dañ leen xamut woon ci wàllu politique. Dëgg la, kenn aayewu leen ne leen faral leen kee ak diw sàngam, mais da ngeen a yeex a jóg ba noppi. Dippi làmb am fii, làmb xamuñu ne politique da ko accompagner, politique ko accompagner wu ko. Yëfi peuple bi la, yëfi peuple bi la, peuple bi ñoo ko moom, askan wi ñoo ko moom. Ñenn ñi bëgg ko, ñenn ñi bañ ko. Lu nu reconnaître la, kenn du ne kenn waru ko fee jële. Def ko. Gisoon nañ genn bennoo gu amoon ci seen biir ak kiyante, nga xam ne kii dëkk Pikine, kii dëkk fa, mbër ya lu mën a toll, xaalis mënu leen a boole, mënunoo fexe ba nu bëri. Léegi xaalis ak politique difficile na leen. Léegi ki dëkk Pikine ak ki dëkk Pikine, ñoom ñaar léegi bokkatuñu xalaat, bokkatuñu vision. Léegi ñoom ñaar mën noo sëgg bëre, te loolu lu rafet la woon, démocratie bu rafet la woon boo xamante ni yéen a ngi ko doon dund ci seen biir. Mais léegi loolu yàqu na, tas na. Jóg ngeen it li leen xamee woon bi nu daan tàmbale, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonante bi, di sant suñu yaay waajur, di nangam. Bii sax kenn tudd ci seeni waajur, tudd nu, sant nu Yàlla, tudd nu yonante bi, maanaam benn waay wala benn nit la ñuy sant. Ñun ñu ngi ci ginnaaw diw sàngam, ñu ngi koy jàppale. Dégg naa ama seen ne ñun li ñuy def mooy ku fi nekk ñu jàppale la, ku dem dañuy jàppale président. Président ka ba kañ ngeen koy jàppale? Manoon nga ne dañu koy jàppale ba mandaam jeex. Mandaam kañ lay jeex? Waxoonu ko de. Te jàpp naa bu dee jàppale rek ba mandaam jeex, président Macky Sall soxlaatul ku ko jàppale ci mandat bi, ndax mandat bi lim ci war a def daanaka mën nga ne def na lépp. Kon fan la bëgg ngeen jàppale ko ci mu jëm fa? Xanaa kon da ngeen a bëgg imposer nit ñi ne am ngeen mandat bu mu bëgg a defaat boo xam ne yéen a ko ci fara bëgg a jàppale. Te yéen jàpp naa ne li ngeen def du seen warugar, du seen warugar. La doon seen warugar mooy ngeen nekk ci ginnaaw nit ñi, nekkal fi réew mi, nekkal fi askan wi, bañ a dugg ci politique, bañ cee def. Kenn newut nag waru leen cee dugg, kenn warut, mais cible boobu dafa amul lu mu am. Te gis ngeen ñi leen ci jiitu woon, ñi ko def amunu. Am na ci ay woykat yoo xamante ni demoon nañ dugg ci, ban njariñ la leen amal? Jamono yin ciy dugg di wax fi ñu toll ñemeetunoo wax sax. Dagg naa woykat yi, am na ci ñu doon woy naa nu ma mel yéena, nu ma mel fu ma àgg yéena, fu ma àgg nangam. Ah, koo xamante ni bu woy daggee ak yooyu yëpp, man gisuma ban njariñ la am ci réew mi boo xamante ni def. Yéen da ngeen a waroon a xool ci Sadio Mané, ginnaaw sport ngeen di def. Sadio Mané bi mu liggéey alalam dafa dem investir ca dëkkam, defar fa ay poste de santé, defar fa ay école, defar fa ay juma, defaraat fa nangam. Yéen lan ngeen def? Lan ngeen def? Lan ngeen defal askan wi? Ba tey ngeen dikk naa lin daan xam saaga yeeg violence yi ñu am ci réew mi daw fi am. Te violence yi am yépp ci làmb la déparé. Diw laa faral, mu ne diw laa faral, ñu tàmbalente di saagante wala di xent. Yéen tax ngeen nit ñi diffusé woon ngir sopp gu leen nit ñi soppoon, mais loolu lépp dañ na. Bu ngeen duggee ci politique nag, nit ñi dañoo am seen choix bopp yoo xamante ni ni nu amoon choix, kii faral Eumeu Sène, kii faral Gris, kii faral kii, kii faral, choix boobu nag lan am ci politique, moom lan am ci politique. Gis naa ne nag li leen def lii, li leen naqare def lii mooy Ousmane Sonko dafa téye bés bi. Sëriñ si amoon bés sax ñu ci bare wàññeeku na. Président bi amoon bés sax, bésam ku nekk xam na ne wàññeeku na. Woykat yi amoon bés, bés yi wàññeeku na. Mbër yi nga amoon fi ñu toll, boo laajte woon kan mooy roi des arènes sax, te Sénégal roi des arènes ni mu fi amee woon carrière ak ni mu fi amee woon kenn xamatu ko. Dégg naa Modou Lo naa segam ci diine lan am juyoo wala nangam. Diine ban juyoo moo ci am? Ban juyoo? Moom day dugg ci loo xamante ni xamu ko. Moom bu fekkee ne dafa wax ne dafa bokk ci waxaabiyoon yi wala salafis yi, dafa war a bàyyi bëri, xam ne li muy def dafa méngoowut ak diine, diine da koo rafetlut. Gis naa barki démb ku yanu benn vidéo naa combat yi mu am su ko àggalee, ndax bi ñuy aaye sàngara nan noonu lañ ko doon aaye, dane woon day nekk ba combat yi mu am àgg mu soog a bàyyi bëri wala nangam. Déedéet, mbir mi saa bu dikkee, bu wàcc aaye wàccee ñu dikk. Noonu la saaba yi doon jëfe, noonu la jullit yi di jëfe. Yonante bi ko sun borom di ko ne ko digalal sa jaboot, sa waa kër yi ñu muuru, sa njaboot gi mooy sa soxna yi ak sa doom yi, Te nga diwal ko soxnay jullit yi. Ca saasa lan tàmbale wut ijaab di tàmbali di muur. Waaye Modou Lo li muy def daanaka mën nga ne doo ci xam sax ne leer na wala déet. Yéen nag jàpp naa ne Sénégal moom ngeen dikkee ba bu ngeen jógee fii di dem Sénégal moo lay topp seen ginnaaw. Waaye ñoom ñii nag seen carrière, ku nekk xam na ne ku ci amaat ñaari combat wala ñett, xam nga ne sa carrière jeex na. Sa carrière jeex na. Bu ñuy wax ne Yàlla dimbali nu, alal ji leen Yàlla dimbale mooy dóor nit, saagante. Yéen bu ngeen mënee bokk ci benn taabal tey ngeen ko mën a bokk, waaye daaw leen ko bokk. Amu leen dara lu ngeen fi boole wane ne yéen benn association wala benn kuréel ngeen boo xam ne ñoo fi def lii. Amut. Lan ngeen fi def? Kon bu leen président ma nee boole ci benn kuréel, ngeen soog naa da ngeen di bokk xalaat, da ngeen di bokk yéene, da ngeen di bokk, te bokku leen ko ci seeni biir. Tax si moo xam jamii'an wa quluubuhum sàttee, da ngeen a jege nii rek taqaloo, waaye seeni xol moom soree na, lu soree la. Kon nag na ngeen fàttaliku réew mi saa bu soxlaa keneen ku soxla daa war a ñàkk, keneen ku mu mën di doon daa war a ñàkk, keneen ku mu mën di doon dafa war a ñàkk, dafa war a ñàkk, waaw. Te it loolu baax na ndax parce que bëre mu jóge fi moom, jàpp naa ne du mbër yépp lan wax nag. Am na ci mbër yoo xam ne lii moom dañ cee seppeeku ni weñ di soppeeku ci soow, ni weñ di soppeeku ci. Man bu ma doon xam ci mbër yi sax wala ma nekk ci ne danaa ci supporter kenn, Siteu mi kenn ëpp ko ci lu muy def ci wàllu social. Lim ciy def yéen ñi gisuñu kenn ku ko ciy def, amul kenn ku ko ciy def, amu ci. Kon nag su ngeen agsee fii di menacer askan wi naa saaga yi nii saaga kilifa yeeg ak yi niy wax ku nekk am na nangam, yéen di nga am leneen lu ngeen bëgg lu bokkut ak lii. Te it na ngeen xam ne leneen lu ngeen mën a bëgg nag, wax dëgg Yàlla, lu dul jàmm rek war ngeen koo xante, war ngeen ko xëcte. Nit ñi ñoom ci seenam xel la ñuy dund ak ci seen xam-xam. Yéen nag seen doole ngeen di dund. Doole nag day am fu mu jeexe, fu mu tàmbale ak fu mu yem. Na ngeen xam ne ku ngeen mën a am doole tamit ka ëpp doo am na ku leen ëpp doole. Ku baax ki nekk fii am na ku ma sa dikk ne ko damay bëri, dama bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko ndax daan naa diw sàngam? Mu yóbbu ko ba ci armel ne ko ndax noo def ak ki daan ñii? Kooku rek ngeen war a gis ne kii na. Te seen métier mi da doonul métier moo xamante ni daa doon métier mi gën a riche ci Sénégal. Métier la moo xamante ni Sénégal daa bari njaxas rek, waaye kenn waru ko fi woon a tudd, kenn waru ko fi woon a tudd. Réew mi bu deltoo ginnaaw bokk na ci lu ko del gën a deltool ginnaaw wàllu làmb yi ak wàllu caaxaan yi nga xam ne dañ ko fóorise ba nga xam ne kenn xamul nu mu doon. Te jàpp naa ne sénégalais yi nag passé na niveau boobu. Ñaata nit a dee rek ci dégg ne daan nan Eumeu Sène wala daan nan Balla Gaye wala ki daan nan Modou Lo wala Modou Lo wala nangam? Ñaata nit a ci kiris? Léegi nag wàññi ngeen loolu ba loolu amatut. Fi ñu toll bu 100 mbër doon daanandoo, 10 di daanu, kenn yëgu ko. Xol yi ci lu nekk mooy tabax seen réew, mooy tabax seen diine, mooy avancement. Waaye bëgg ay ñetti nit di dund di kii. Fi ñu toll boo xoolee réew mi loolu rek moo ko tardeel. Kuréel bu nekk ay ñeenti ay fukki nit a ko yore. Réew mi ab kuréel bu ndaw a ko yore. Boo demee ci opposition bi kuréel bu ndaw la, nga dem ca ñiy dawal oto yi kuréel bu ndaw. Xoolal ñi jiite association oto yi ba léegi ci kuréel yooyu, ka ko jiite woon ka nga xamoon ba léegi moo ko xam. Nit ñi dafa mel ni Sénégal dañ koo téye ci ku kas ba jiite rek daa mel da nga koo donn wala da nga koo moom. Te réew mi su fekkoon ci ay donnanteeg ay aadaak ay cosaan lay faloo, am na ci ñoom duñ falu sax. Waaw, am na ci ñoom duñ falu. Kon nag bu neen agsi ba fii ngeen jàdd lii nag moom mbégte xol gu rëy rëy rëy, ndax man bëri moom lu mu gën a jeex ci réew mi moom sama xol di gën a sedd lu mu fi gën a jeex. Te xam naa ne lii buntu la ak yoon woo xamante ni day jeex. Moo tax ku ko defoon arme bee boo nga seeti leneen loo ci boole. Bëri moom jàpp naa ne ci kanam tuuti daf fii deñ. Yàlla moom lu mu nar a dindi am na fu mu koy jaarale. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg. Naruma ci woon a wax nag ndax xawma lu ma ciy wax ak bu ma ciy wax it ñan laay waxal, ndax daal ñoo xamante ni amoo ci ñoom ak defar, amoo ci ñoom ak yàq. Wax dëgg Yàlla amoo ci benn kii. Su ma doon tànn loo tey ne ma bëri mu jóge fi ak mu nekk fi, lu may tànn mooy na fi jóge. Amalum benn njariñ, damaa amalul njariñ man, amalul njariñ réew mi, amaluma njariñ, amalul njariñ réew mi, amalul diine njariñ, amalu ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.